Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, 8 heures tegal na 46 simili. Ñu leen di dalal jàmm seen émission Penco. Penco nag ngeen di ci ànd ak bés bu ne ak El Hadj Assane Gueye ci rajo Futurs Médias, waxtaanee réew mi, tolluwaay week actualité. Tey nag Yàlla def nag yaram wi xaw sutante ba tax ñu wutu ko fii. Ñu ñaan Yàlla fëgg boppam mu jug gaaw fekk ci waat ñu ci liggéey bi. Penco nañ koy defee altine gu nekk, dañ ci ànd ak ñaari borom xam-xam. Kenn ki miin ngeen ko suñu antenne, docteur Ousmane Gueye. Docteur, maa ngi lay nuyu.
Ah, maa ngi lay fay, soxna Fall.
Yow yaay directeur hôpital bu Pikine. Keneen ki tamit miin nañ ko moom tamit, di professeur Daouda Ndiaye. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, soxna Fama.
Yow parasitologue nga, yaa jiite chef service boobule sax ca université, faculté de médecine nekk ca université Cheikh Anta Diop. Alors docteur Ousmane Gueye, dañuy tàmbalee ak yokkute bi nga xam te ni moom la ñuy nemmeeku ci cas bi, ci cas coronavirus yi. Ba tey nag kenn waxagul wàllum troisième vague, en tout cas de manière officielle. Docteur, yokkute cas yi noo ko gisee tey?
Waaw, jërëjëf soxna Fama. Ma profité rek nuyu seen auditrices yi ak auditeurs yi, di nuyu sama frère professeur Daouda, mais aussi di seet di ko ñaanal Yàlla fëgg bopp bi mu dellu si ci ni mu teelee liggéey bi. Di wax ni effectivement, comme ni nga waxee, fan yi bëre ñu ngi nemmeeku yokkute kaay. Defe naa loolu depuis quelques semaines vraiment ministère de la Santé et de l'Action sociale, ci baatu directrice générale de la Santé publique muy docteur Marie Khémesse Ngom, waxoon na ko fi, tudd na ko. Et aussi CNG bi dajewu altine bi, ajjuma bi passé nii, wax nañu ci augmentation cas yi, ñëpp gis nañ ko. Et wax ci aussi ci variant yi. Léegi augmentation cas yi nag, boo ko gisee, mooy wane ni feebar bi boobu ba léegi, comme niñ ko daan waxee ci antenne bi rek, feebar bi jógagu fi, jógagul ci àdduna. Tant que mu ngi am ci benn coin ci àdduna, muy Australie la wala muy Amérique, muy feneen, tant que mu ngi am rek Sénégal mucc. Donc ñu waroon xam ni vraiment mën na am ñu am troisième vague. Mais tey jii boo xoolee vraiment, pour répondre ci question exactement, mën nañu wax ni ñu ngi ci troisième vague, parce que loolu moom kenn waru ko nëbb. Parce que bu ñu jógee ci ay 10 cas, ay 5 cas, ay 15 cas, ñu xëy commencé am ay 100 et quelques cas, di am ay 200 cas, vraiment mën nañu wax ni cas yi yokku na. Donc troisième vague, parce que quel que soit alpha, li ñu amoon creux la woon, tey mu yéeg. Yéeg bi moom mooy buñ ko mënee méngale ni vague, mën nañu wax ni ñu ngi ci troisième vague. Ça veut dire que vraiment nombre de cas yi yokku na. Ça veut dire que tey jii sénégalais yi war nañu dellusiwaat encore, gën a góorgóorlu, comme ni ko njiitu réew mi waxee, comme ni ko njiitu réew mi waxee, ñu dem vacciné wu benn, ñaare ñu continuer di takk suñu masque, takk di raxasu. Parce que troisième vague vraiment dina métti lool pour ñun. Et te attan ko dina jafe lool. Voilà.
Alors professeur, ki nga xamante ni moo di docteur Ousmane Gueye junj na ko léegi, officiellement autorités yi annoncé wuñ ko, mais ñu ngi ci troisième vague. Lan nga jàpp ni moo tere ñu wax ni officiellement troisième vague am na? Est-ce que dañuy ragal anéantir effort yi ñuy def ba léegi am déet? Allo professeur.
Fama.
Professeur.
Oui.
Man bamtuwaat laaj bi, ma ne léegi-léegi docteur Ousmane Gueye junj na ko, bu ñu ko waxee bu ñu ko waxul, ñu ngi ci troisième vague. Lan nga jàpp ni moo tax ñu wax annonce officielle moo tere tey ñu ne officiellement Sénégal mi ngi ci troisième vague?
Waaw, jërëjëf Fama, yaa ngi may dégg léegi?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Waaw, maa ngi lay nuyu encore une fois, di nuyu suma mag, suma xarit docteur Ousmane.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu ñëpp ñuy déglu ci suba si, di également ñaanal El Hadj Assane. Yàlla fëgg bopp bi ba mu dellusiwaat ak jàmm.
Amin, amin.
Waaw, je pense que en réalité c'est vrai que troisième vague, li comme Ousmane waxee, c'est-à-dire que boo gisee benn progression bu am, c'est-à-dire que y a une am na yokkute bu commencé am. Léegi progression mi ngi fii. Bon na, bon, c'est vrai que c'est difficile de dire à partir de tel taux la ñuy wax ne vague bi am na. Maintenant li am, li ci gën a ëpp solo mooy xool constance bi, mooy est-ce que loolu chiffre yi ñu gis dafa ñëw benn jour, 2 jours yem wàccaat. Boobu mën nañ ko sous forme mën nañ genre benn pic la rek bu yéeg wàccaat. Maintenant effectivement il faut nga xaar quelques jours ba xool est-ce que réellement cas yooyu ñu am, progression boobu, constance boobu, est-ce que ni mu yokkee noonu, est-ce que maintenir nañ ko. Maintenant comme ni ko docteur Ousmane waxee, ça veut dire que bon, c'est vrai que boo xoolee tendance yi, bon, c'est vrai que c'est un peu c'est réellement ça. Maintenant c'est pour man effectivement foofu lu peut-être que ministère foofu la ñuy kii rek, mais au contraire pour man c'est important même ñu teel a wax ne y a vague, parce que ñu teel a Jël les mesures adéquates, aussi bien population bi que autorités yi. Donc pour man, au contraire, déjà dans ma tête, man damay jàpp ne ñu ngi ci vague, même fekkee théoriquement rek la, parce que sur le plan scientifique peut-être am na lu des, mais logiquement ku nekk jàppal ne sa bopp li fi nekk, en tout cas soriwul troisième vague. Mais techniquement, cas yi moom, bu fekkee maintenir nañ nu mu nekkee ni kooku, effectivement le ministère va sortir éventuellement, xam naa ñoom Ousmane ak ñoom, pour dire effectivement là c'est confirmé. Donc mais ñaanuma ko Yàlla, mais il se peut que il soit ay problème de jour lay doon, parce que lii moom bu takkul moom loolu lay demee quoi. Donc je pense pas que affaire de am hésitation la wala ñuy xaar, conscience scientifique la rek pour ñoom à leur niveau daal, mais c'est compris daal.
Docteur Ousmane Gueye, est-ce que dañoo war a privilégier li nga xamante ni moo di traitement à domicile bi comme ni ñu ko defee ci deuxième vague bi? Parce que gis nañ ni jàngoro ji li muy law di law, ndaw yi lay gën a sonal.
Waaw, xam nga, prise en charge à domicile bi dafa doon stratégie boo xam ni mooy bi ñu tàmbalee ci njëlbeen. Ñu commencé jël nit ñi en charge au niveau des CTE, ñu gis ne mën nañ am débordement à un certain moment. Donc ñu initier benn stratégie bu bees. Stratégie bu bees mooy prise en charge à domicile. Prise en charge à domicile nag, bi ñu ko tàmbalee ba léegi, wax dëgg Yàlla, gis nañ ci ngëneel, gis nañ ci ngëneel, gis nañ ci lu am solo. Parce que stratégie boo teg rek da nga koy évaluer. Boo ko évaluer, boo amee ay points positifs yu am solo, wax dëgg Yàlla, doo ko changer. Li ngay def rek mooy dooleel ko, améliorer. Donc ce qui veut dire que prise en charge à domicile boobu duñu ko bàyyi, daañu ko continuer di ko def. Mais la gën a am solo tey mooy, soxna Femme, mooy li autorités yi wax rek, mooy li nit ñi di wax tey jii. Nañ jàpp suñu bopp, même bu fekkee déclaré wuñu ko officiellement ne troisième vague la, nañ jàpp suñu bopp ni vraiment am nañu ay augmentation considérable de cas. Waaw, loolu mooy maanaam loolu lu constant la. Gis nañ ni vraiment jóge nañ ci ay 10 cas, ay 3 cas, yéeg ba dem ba 100, 200, boo léegi ñu ngi ci ay 100 jëm kaw. Donc ñu war a xam ni cas yaa ngi fi. Léegi lañu lan la ñu war a def mooy vaccination bi gën koo doole la. Gis nañu service tey jii, monsieur Bara Gaye mi dirigé SNEIPS mu ngi koy wax ni te génnee nañu ay spot yu bees yoo xam ne pour ñaax nit ñi ñi ku dem vacciné wu. Vraiment ni wax sénégalais yi nañ dem vacciné wu. Bu loolu benn la. Deuxième bi moom mooy geste barrière yi ñu doon wax. Geste barrière yi boobu ba léegi ñu ngi koy wax, te boobu ba léegi warul dañ. Boo xoolee muy fii, muy Europe, muy feneen, xëy na am na état yoo xam ne biñ demee ba atteindre yenn taux vaccination yi, wax nañu seen mbokk yi mun nañoo bàyyi masque, te loolu barewul, tuuti la. Donc Sénégal moom àggaguñu foofu. Nañu continuer takk suñu masque, nañ continuer te raxasu. Même bu dee dandante bi dina jafe, mais ñaar yi ma tudd noonu mooy masque bi ak raxasu. Wax dëgg Yàlla, wala utilisation gel hydroalcoolique, wax dëgg Yàlla, loolu moom waruñu koo bàyyi gannaaw, nañ ko continuer. Ñi amee nag 19 ans jëm kaw, rawatina ñi amee comorbidité, maanaam yenn feebar yi, ñooñu waruñoo xalaat, waruñoo xaar dara, nañ dem vacciné wu, ñàkku ji, jël seen ñàkk première dose ak deuxième dose. Dafa naa loolu bu ñu ko defee, wax dëgg Yàlla, état continuer nag ut vraiment dose yu suffisante, maanaam ñi bañ a am rupture ci vaccin bi, nii ñu continuer di vacciner wu. Loolu bu ñu ko defee, wax dëgg Yàlla, war nañoo mën a mucc ci feebar bi. Mais tant que defuñu ko, vraiment j'avoue que ni ko président waxee, dina métti trop ci ñun te dëkku ko dina jafe.
Justement, bu ñu waxee ci wàllum vaccination, professeur Daouda Ndiaye, président doon participer ci rencontre économique yi doon am ci Aix-en-Provence. Moom nag visioconférence la ca participer, mais yëkkati na ay kàddu jëmale ci vaccination boobu, ndax dafa gis nee na ci États-Unis ab zoo mooy fu ñuy denc mala yi, ñu fay ñaq ay mala. Te jamono jooju les pays qui sont en développement, mooy pays yi nga xamante ni seen koom dafa sooxe, amuñu sax 1% taux vaccination. Mais bu fekkente ni pays yooyu mel ni Sénégal ak ñeneen dañuy am réticence, jox ko mala yi gënul lam déet?
Waaw, non, jox ko mala yi gaa du mus a gën moom, parce que xam nga nit ki bu fekkee dañ lay war a jox benn, xam nga docteur loolu mooy faj la, expliquer la ba nga comprendre. Boo comprendre lu bañ a faju, mu xool nu mu la fexee ba comprendre nga faju, parce que boo xamee ne lii moo lay faj wala lii moo lay aar, loolu ala kulli xaal mooy fexe nu mu waxanteeg yow wala waxanteeg sa waa njaboot wala waxanteeg waa dëkk ba, ñi nga xam ne au moins am nañu baat ci askan wi, am nañu baat boo xam ne bu ñu waxee ñu déggal leen, ñu fexe ba ngeen gës. Ce qui fait que doo taayee moo tax ma ne du boo ko joxee mala yi te nit ñi soxla nañ ko, bis bu nit ñi nangoo ne dañ koy vacciner, day poser problème. Parce que en réalité, c'est vrai que mala moom ci dëkk bi la bokk par rapport ak lu bari, mais liñ ci am mooy pour man effectivement ñenn ñi ñu def réticence, parce que gëwuma ne doomu aadama dëgg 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 nga xam ne lii moo lay faj, moo lay aar, nga bañ ko. Dafa am nag lu ci rax loo xam ne pour man foofu la combat bi war a amee, mooy désinformation bi am très souvent.
Mooy bu kër docteur ne faju leen, ñele ne bu leen fi jël lii parce que lii wóorul, et cetera. Te may jàpp ne pourquoi may delloo ci loolu ci xel yi ci lu mel noonu? Parce que fii quoi qu'on puisse dire, ku dem ba sonn dëgg, ñaanuñu ko Yàlla, kër docteur defe naa ne boo fa mujjeewul it di nga fa jaar. Te même boo fa yóbbul sa bopp rek, wala nga yëg nga say teeyu bakken, wala nga xam nga yëg wala nga xam say mbokk dinañ la jël jébbal la kër docteur. Loolu donc c'est comme loolu am na. Donc may wax ne donc ki nga xam ne boo demee ba mu leer na espoir perte nga ko, foofu lañ lay yóbbu. Te lim lay faj danaa la lii laa lay faj, te très souvent doo am benn réticence wala doo ne waaw wala déet, da ngay gëm lim la wax nga nangul ko ko. Je pense que foofu mooy pour man loolu la ñuy gën a insister. Ñu jàpp ne képp ku leen mën a wax information, jàpp leen ne information da leen jox rek, mais jamaa jàpp ne ki lay faj dëgg yéene la jàmm te mu xam ne loolu la jàng waat ko. Te parce que tous les médecins, képp kuy faj, sont des gens assermentés, dañoo waat. Waaye defe naa ne ku waat def leneen, kooku yow ak bu borom bi la. Donc may gélloo génn askan wi ne leen nañuy gën a déglu kër docteur. Man de su ma amee problème ci wàllu lu ma xam ne lii nit ci am xam-xam, damay ñaaw am njort bu rafet déglu la. Donc encore une fois, bu ministère tàyyi ci loolu, bu état bi tàyyi, nañu continuer seen communication. Parce que je me suis dit que tôt ou tard, un plus un mooy jox deux, deux plus trois mooy joxe 1000, mooy joxe 1 million. Donc on continue ce combat. Ñu Covid bi jeexagul, on voit que combat bi sori na bu baax, le combat est loin d'être gagné. Donc ñaanuñu ko Yàlla, mais mi ngi progresser. Donc bu ñu yàkkamti, nañu continuer campagne de communication bi, campagne de sensibilisation. Ñu ma Ousmane, docteur Ousmane, nu mu ko doon defee, ñoom ñu retourner ci plateau yi, gën a expliquer, parce que le rappel, elle est pédagogique. Te fu la nature a horreur du vide, fu gars yi nekkul rek, ñi xam waxu fa ñële wax. Te internet bi léegi dafa bëri doole, doole boo xam ne benn bu jàllee rek, yaay gars yenn saa ay montage la doon, wala ñu jot loo xam ne amuñu benn firnde, ñu jële ko bind réew dugal ko fii. Koo xam ne sama suñu mbokk, sama saar gi xam seen jànguñ, suñu jàng soriwul wala xamuñu mun li ñuy tombe rek la ñuy comprendre, la ñuy gëm. Moo tax ma ne non, nañu continuer loolu. Mala yi ñi nga xam ne seen dëkk mën nañoo vacciner ba vacciner ñëpp, mën leen vacciner, mais pour ñu au niveau du pays, nañu continuer ce travail de communication et de sensibilisation.
Docteur Ousmane Gueye, yow jiite woon nga fi ay jamono SNEIPS, doon yëngu ci wàllum information sanitaire ak yëpp. Su professeur Daouda Ndiaye waxee nañ dellu ci plateau yi wax ak nit ñi, tey lan nga yaakaar ni wala stratégie bi ñu war a teg ba tax tey ministère wala ñeneen mën a capter attention sénégalais yi jëm ci wàllum Covid, ndax finalement dañ cee sonnoon, dañ cee tàyyi woon?
Waaw, xam nga fi mu ne nii la am solo dëgg dëgg ci wàllu sensibilisation mooy dooleel stratégie communautaire. Stratégie communautaire bi, gis nañ ni xeex la ak quel que soit alpha ak foo jaar jaar, il faut nga jaar ci communauté bi pour nga mën cee gagner, pour mu am mën cee am ndam. Donc il faut ñu dooleel stratégie communautaire bi, te gis naa ne vraiment nit ñaa ngi ci, bàyyiwuñu ko, ñu ngi koy gën a dooleel. Loolu lu am solo la. Dellu ci plateau itam lu am solo la, parce que aussi am na ñoo xam ne seen fu ñuy déglu ak fu ñuy seetaan mooy télé, am na ñoo xam ne rajo la ñuy moom mooy seen mbir. Donc il faut nit ñi delluwaat encore ci plateau yi, demaat ci rajo yi, expliquer population. Mais ñu fàtte li ñuy wax ni stratégie communautaire bu ñuy wax engagement communautaire, nit ñi mën nañoo dem ba am un engagement citoyen. Je crois que c'est ça qui est important. Fi mu ne nii loolu lu am solo la. Il faut ñu dugg ci population bi, waxtaan ak population bi. Gis naa ne mooy service bi ma doon tuddal nii, SNEIPS, barki Dembo Ndiaye ñi ngi woon côté Hann Maristes yooyu. Gis naa ko ci réseaux sociaux yi, dégg nañ ko ci rajo yi. Lu am solo la, nañ ko continuer. Ñi ñaan ñu continuer, ñëpp jàpp ci district yi, muy région médicale. Tey 12 districts yi nekk Dakar, ñoom yëpp jóg ànd ak service national, ñi def sensibilisation. Au niveau des régions aussi, la même chose. Ñi bañ a tay. Li professeur Daouda wax, dama koy dëggal, rappel pédagogique dafa pédagogique, dañ ko war a delluwaat. Bu kenn tàyyi, bu kenn xalaat ni lii defoon nañu ko dégluwuñu, nañ ko gën a defaat rek. Nañ ko gën a defaat, gën a expliquer ak population bi. Population bi du am problème, parce que loo xam ne da lay jural ngënal, defe naa doo ko daw. L'essentiel mooy ñàkk comprendre, xëy na souvent mooy indi problème yi. Mais nañu góorgóorlu nit ñi comprendre. Mais damay dellu ci kàddu njiitu yërëm lu mu wax, parce que defe naa dafa am solo bu waxee ne yenn réew yi ñi ngi dem bay ñàkk ay malade. Donc ñooñu, loolu dafay attirer seen attention ni am na population yi fi nekk soxla ko te amuñu ko. Il faudrait que ñu dépasser loolu, ñu permettre les pays en voie de développement, les pays en développement, les pays pauvres, ñu dimbali leen ñi mën a ñàkku. Sénégal mu ngi jël ay initiative, bëgg nañ defar ay vaccin. Ñi ñaan Yàlla loolu ak antu. Bu antoo da bu baaxee, wax dëgg Yàlla, Sénégal lay arrangé. Mais nañu góorgóorlu. Tey jii defe naa le véritable combat.
Mooy pousser population bi mu dem vacciné wu. Le véritable combat tey mooy pousser population bi mu vacciné wu, mais continuer di takk masque, continuer di raxasu. Defe naa ñaar yooyu bu ñu ko allié, wax dëgg Yàlla, soxna Fama, Sénégal mën na am ndam ci loolu. Mais toujours est-il que sensibilisation moom kenn du ko bàyyi. Mu ngi au début, au milieu et à la fin de tout processus. Donc war nañu mën a continuer di sensibiliser ñi. Ñaan yéen li ngeen di def nii di ko rafetlu. Ah, vraiment, groupe Futurs Médias amu leen morom ci mbirum mbas mi. Ñi ñaan ñëpp jàpp ci, continuer vraiment di waxtaan ak population bi, di ñaax population bi, di inviter vraiment les principaux, les acteurs, di inviter aussi communauté bi ñu wax ak seeni nit, surtout les leaders communautaires, les chefs religieux. Ñoom ASC yi ñi ngi jëm ci vacances, vraiment muy ay thèmes yi am solo yoo xam ne mën nañ ko développer au niveau des ASC. Nan la ñuy xeexee mbas ak nan la ñu war a comporter wu, dugg ci kër yi, dugg ci quartier yi. Defe naa tey ji campagne mel noonu la ñu soxla. Loolu bu ñu ko defee, vraiment Sénégal dina am rang bu baax comme ni ñu ko amee woon.
Professeur Daouda Ndiaye, yaakaar naa ne bu ñu amee volonté dëggantaan mën nañ ci génn. Yow yaa ngi jógee Chine bu yàggul dara, te ku ne Chine xam ni fa la foyer malade bi nekk, maladie bi fa la jógee woon ca dëkk bu ñu naan Wuhan. Mais tey Chinois yi daanaka fàtte nañu coronavirus, ñu ngi jublu ci leneen.
Waaw, loolu parce que en fait, en réalité, dañoo jàng ci seeni problème, c'est-à-dire que comme ci ñoom la mu commencé woon, gis nañu li fa faatu, gis nañu problème yi mu leen indil. Ñoom foofu la ñu déparé ba tey, li leen ko maintenir loo ba tey aussi, comme pas mal de pays, ah, mooy dañoo saxloo ci mesure barrières yi, ci li docteur yi wax. C'est-à-dire que d'abord la vaccination foofu, pratiquement les gens, pratiquement vaccin yi moom kenn pratiquement gars yi jot nañ seen cible. Beneen bi mooy population bi ak askan wi laa ñëpp nag, muy man muy autorité, ñëpp booloo d'accord ne les mesures barrières doivent être maintenues. À telle enseigne que aujourd'hui loolu te yàgg nañ ci wax, mesure barrière bu ñu ko sàlloo rek, lu bari day réglé wu, lu bari day réglé wu. En plus ñu vaccin bi ñëw, donc loolu moo leen may loolu. Donc y a pas autre chose bi ñu teg de façon extraordinaire bu tax leen de ñoom, pour ñoom Covid bi nekkuloon ci ñoom, Covid dafa war a dugg ci ñoom. Donc ñu teg des ay conditions draconiennes pour que même les ñii ñëw ci ñëw, boo ñëwee dañu te quarantaine. Ñoom moom systématiquement tu es en quarantaine pour 15 jours, te chaque trois tu as ay au moins am nga trois tests yu ñu la defal ci biir. Boo génnee dañ lay testé, booy def entre province da nga lay testé. Donc population bi ñemewoo génn takkuloo masque et cetera. Boo nekkee ci salle également, foo nekk da ngay takk masque ak raxas sa loxo. Donc loolu moo leen may loolu. Donc c'est pourquoi également, bon, lu ñu mën encore une fois pour que politique boobu ñu maintenir ko au niveau de ce pays. Guinée laa jóge barki dem, c'est la même chose, même mesure yooyu la, te ki fekk gëw ma ne duñu am troisième vague, parce que mën na am, mais gëm naa ne du yàgg wala du am doole noonu. Donc ce qui fait que aujourd'hui, en tout cas, les pays qui sont en train de gagner ce combat mooy pays yi nga xam ne muy état muy population bi dañoo sàlloo, ñun ku nekk ñu bokk communication, ñu déggalante, ku nekk def li nga war a def. Je pense que bu ñu ko defee.
Kon su ma la déggee, professeur, jikko yi il faut mu intervenir ci jikko yi, yar beeg yépp da ciy bokk.
Tout ça, c'est-à-dire que man dama koy tuddee sàlloo ak liñ la liñ ak digal. Liñ la wax. Encore une fois, nit ki, lépp loo gis dafa am autorité. Autorité nag, c'est pas forcément ñu ne la li doole la. Autorité dafay ne mooy même l'autorité médicale. Docteur, encore une fois, boo ñëwee ci hôpital foofu, c'est à l'autorité médicale, mooy ci docteur bi moo la defal lii, defal lii, pas pour forcer leen, mais pour faj la. Foofu la demee. Boo demee banque ba di fayeeku, boo demee ci banque ba, boo demee ci vigile ba, moo naan la defal lii, jaaral fi keneen lii. Boo demee caissière bi ne la lii, et cetera. Pour dire que autorité fu mu amul rek day poser problème. Et c'est là mooy poser population bi ne leen, comme ni ko docteur Ousmane waxee, la lutte elle est communautaire, mais également la victoire sera d'abord communautaire. Mooy lépp lu nga xam ne xeex bi am na, kër docteur mooy li mujj. Kër docteur li mun rek mooy faj, mais du moom mooy prévenir maladie bi. Prévention bi ci ñun la d'abord, approche communautaire bi en couvrir ko pour ñu dem. Donc encore une fois, on insiste sur ça, il y a rien de changé. Li ñu fi waxoon daaw, wax ko fi daaw daaw ak mois passé par rapport à la Covid pour aar ko, moo fi nekk ba tey. Li ci am rek mooy ñu nangu ko dugalaat, ñu nangu ko reprendre. Et bu ñu am gelu reprendre tout, mooy jëlaat masque yi, jëlaat gel yi, parce que combat bi jeexagul. Encore une fois, ñaanuñu ko Yàlla, mais tant que jeexagul nañu comme soldat rek arme rek la. Bu ñu la nee xeex bi jeex na tey, ñu ne la commencé jëlaatal say arme, parce que loolu moo la ci mën a aar. Sinon malheureusement, on a vu avant ak après le nombre de décès bu ko vague amee, malheureusement day progresser.
Alors docteur Ousmane Gueye, jamono ji moom ci Europe ñu ngi wax entrée en vigueur pass sanitaire. Loolu mi ngi am ci 1er juillet ba tey. Ñu jeexalee foofu, est-ce que du dem ba am njeexital ci Sénégalais yi nga xam te ne dañuy bëgg dem voyage yi, te ñu ci bëri nanguwuñu vacciné wu?
Waaw, jërëjëf. Defe naa loolu moom, Sénégalais yi kenn du wax ni autorités yi avertir ñu. Depuis départ, defe naa autorités yi yàgg nañ ko wax, parce que ñun mënuñoo définir politique européenne, mënuñoo définir politique américaine. Ku nekk da nga am sa souveraineté. Donc par conséquent, xëy na dans les grands ensembles, seen comité yi ak africains yi mën nañ toog waxtaan, xool nan la ñuy def. C'est vrai, ñun suñu taux de couverture vaccinale demeegul noonu. Bu ñu bëggee imposer passeport boobu, dana xaw a doy waar. Mais aussi quelque part war nañ jàpp ni nit ñi dañuy war a ñàkku. Tant que vraiment vaccin yi mu ngi disponible, nañu góorgóorlu ñàkku, parce que tôt ou tard dina nekk critère boo xam ne dina tax nga jóge sa réew dem beneen réew.
Jërëjëf.
Donc il faudrait que loolu ñu bàyyi ci xel.
Jërëjëf docteur Ousmane Gueye, ñu ngi rafetlu kàddu yi. Ñu fàttali ni yaay directeur hôpital bu Pikine, àndoon ak ñun ci waxtaan wi. Professeur Daouda Ndiaye, ñu jeexale ak yow sa kàddu ci pass sanitaire boobu nga xamante ni entré na en vigueur 1er juillet ba tey.
Waaw, parce que xam nga ñun Afrique laay wax, suñu loxo jotul suñu ginnaaw. Te xam nga lu bëri ñun tey lu bëri suñ koy def, dañuy voyage dem tugal wala feneen. Ñooñu bu ñu tegee seen loi, ñun mënuñ ci dara, parce que en réalité dañ koy kii, mais loi la boo xam ne pour man du loi buy loree, parce que ki koo xam tey booy avant Covid bi, booy dem Guinée bi wala ngay dem Gambie wala ngay dem Côte d'Ivoire wala ñoom ñu fiy ñëw, bala ngaa dem dañ la am sa carte de vaccination. Boo vacciné wul fièvre jaune wala yeneen yi, dañ la du dugg. Wala fi nga taxaw dañ lay vacciné nga soog a dugg.
Ci aéroport ba.
Ci aéroport ba. Di nga fay xaalis te dinañ la ñàkk fi nga taxaw parfois bala ngaa dugg ci biir réew mi. Donc loolu la lañ teg par rapport au Covid bi. C'est que fii bi yoon dugale ko teg, parce que ñoom ñoo bëgg aar seen bopp. Bii lii Afrique la woon. Mais c'est-à-dire que loolu la yëfi di doxee.
Jërëjëf.
Fi may gën a jàggaaneel daal mooy, comme mi ngi dem ci progression, mooy appelé waat les populations ñi nga xam ne képp ku jàpp ne am nga signe boo xam ne xamuloo ko woon sa yaram, nga teel a woo kër docteur, parce que li ñu xam ci virus delta bi fa lay daanele, ci variant delta bi du moins, gis nañ ne même ay fièvre yooyu parfois doo ko gis, leneen ngay gis. Donc képp ku gis sa yaram mu sutat ci jamono ji, mën na nekk Covid, mën na nekk leneen, te deelal dem kër docteur, surtout mag ñi ak ñi nga am comorbidité. Je pense que dina régler lu bare bare par rapport à ci jàngoro ji.
Jërëjëf professeur Daouda Ndiaye, yow tamit ci kàddu yi am solo yi nga yëkkati. Ñu fàttali ni yaay chef département parasitologie ca faculté de médecine nekk ca université Cheikh Anta Diop.
Mi ngi ci dunya. Ci ay loxo. Mi ngi ci dunya. Ci ay loxo. Yéen toog leen seen kër.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, yéen ñi nga xamante ni yéen dabe, ñuy fàttali ni yéen ngi seen émission Penco, di waxtaane nag suba su ne benn sujet. Tey nag seen kàddu askan wi la ñuy xaar ci sujet bi ñu leen indi, muy wàllum tabaski bi ak approvisionnement marché bi ci wàllum xar yi. Ki nga xamante ni mooy jëriñ yor wàllum mbay mi ak lépp lu jëm, ki nga xamante ni moo di Aly Saleh Diop, moom nag nee na xar dina doy ci tabaski bi. Ñuy tataan seeni xalaat nag mbokk yi ci 88 628 14 14 ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, kon ñu ngi xaar seeni kaddu ci émission Penco bile.
Mu ngi téye dunya ci ay loxo. Ci ay
Kon mbokk yi, mi ngi noonu seen émission Penco. Mun ngeen ñëwoo ci serveur vocal bi di 88 628 14 14, wala boog ngeen woñ 77 560 20 39. Bu dee am na ku nekk ci buumu jokko bi, ñu jël ko addu ak moom mu indi xalaatam ci waxtaan wi le. Seen émission Penco di waxtaane tey tabaski bi ak li nga xamante ni moom la ministre bi wax. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, fay woote?
Adja, maa ngi lay ziare, di la nuyu, di la ñaanal Yàlla. Man la Oumar Sow Fuladu.
Delloo ziar, sëñ Umar.
Voilà, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sama ñaari waajur, Yàlla yërëm leen, yërëm ak bépp doomu aadama du fa nekk.
Man li may affaire tabaski, wax dëgg Yàlla, indi nga thème bu xew ci thème yi. Puisque soxna si instant yi laal bi ma wax ak yow nii. Tabaski bi ñëw na ba pare. Te wax dëgg Yàlla, man waxuma la saa si gàtt gi, si jur, si xar yi, mais lu ànd ak xar yi laa la wax dafa jafe. Damay ñaan vraiment le ministre na jàppale population pour xar yi mun a yomb, xar yi mun a am. Puisque wax dëgg Yàlla, tailleur yi tamit nañ yërëm nit ñi. Jaaykat yi si nañ yërëm nit ñi. Xam nga Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Nit ku nekk côté bi nga féete nga war a jàppale sa morom nit. Vraiment affaire yi moom, tabaski moom, jullit événement, c'est le plus grand événement religieux qui de l'islam. Donc nag képp koo xam ne sa loxo jot na sa ginnaaw, nañu dimbale, nañu jàppale doomu aadama yi à temps. Bu ñu xaar bu affaire yi ne suba tabaski ma xaar ma dimbali nit yi. Dëkk boo ko dimbali, dimbali ko fu nga ko war a dimbali ak temps fu nga ko war a dimbali. Man de loolu laa lu ma ca. Donc sama yeneen morom ñu ci xanaa di ziare sa professeur Moussa Baldé, Yàlla defal ko jàmm, Yàlla Moussa ko seytaan ak le président El Hadj Macky Sall, tous les Sénégalais.
Jërëjëf, jërëjëf Oumar Sow, ñu ngi lay jaajëfal bu baax di rafetlu kàddu yi. Ñu jëlaat keneen ci buum mi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, foo tudd ak nooy woot, foo noo tudd ak fooy wootee?
Xaadimul Quran wa xalifatul muslimin Souleymane Ly Mbour yooli.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay nuyu itam, di nuyu Sénégal yëpp. Wane waaw de, affaire tabaski bi de. Wax dëgg Yàlla, buñ ne tabaski rek ne xar. Waaw, doonte nag am na leneen luñ ciy jàng daal, parce que xar mi ñu tëral, xam nga xale lañ ko tëraloon. Kon il faut éducation. Ñu jàngal leen lan moo indi tabaski. Xar mii ñuy rendi, ab xale bu nanguloon baayam, bu ñu yaroon ci Yàlla, baay ju nanguloon Yàlla, waaye ndey jëm tamit bu nanguloon borom këram daal. Jigéen ju nangul borom këram, borom kër bu nangul Yàlla, doom ju nangul ay waajuram ba mu nangu ñu mu tëdd ñu rey ko daal. Xam nga xale boobu du doon egg agresseur. Xar yooyu nag fi mu ne dem na ba nga xamante ne bi sàcc yi seen bopp tey ñoo indi maanaam lu baax ci Sénégal daal, kenn mëntu fee am alal ngir sàcc yi. Keroog wallahi fii ci Mbour, benn xale bu baax buñ naan Babacar Diop, baax baax ci miskin yi. Ay xaalisam yu bëri la fekk ci magasin, buub ko noonu, yóbbe ko noonu. Miskin yëpp a ngi jooy. Kon nguur gi dafa war a médiateur ak masalan ak journaliste yi. Ñu gën a rafet ci ay médiation mooy nguur gi. Mu uuf ñëpp. Téye loxo sàcc yi. Xoolal soxna si. Man miskin la, je suis pauvre à la fierté. Samay xar, dama doon yar ay xar de. Xar yi génn di doxantu nii rek, sàcc bi ñoo ramassé ko yëpp, soxna si.
Déedéet kay.
Yàlla seere na ko. Yow xoola, bu jëloon benn xar sax, ma mën a yar ba déwén, après bu déwénee mu ñëw yóbbu benn, après mu am ci, mu am ci. Mais depuis boobu ba tey nangootuma yar ay xar. Est-ce que loolu baax na ci yow moo xamante ne bi miskin la? Te réew mbéy a koy yóbbu ci kanam ak càmm gi ak commerce bu tegu ci yoon. Bu ko defee loolu nag, nguur gi ak journaliste yi nañ doon ay médiateur. Nit ku nekk ñu xam ne médiateur maanaam dafa am àq ci réewam. Ba bëri na tey lu ñuy wax nit ku nekk, sëñ soxna si. Lii nag kaddu la, Sénégal yëpp a ko moom. Am na doomu aadama bu ñu suuloon, ñu sulli ko. Na ci nguur gi wax, na ci sëriñ si wax, na ci ñëpp wax, jàmm am ci réew mi.
Incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf sëñ Xaadim, di ñaan ñu yendu jàmm ca Mbuur. Am na ku nekkat ci buumu jokko bi. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum soxna si, ñoo ngi lay ziar.
Waaleykum salaam, delloo ziar sëñ bi.
Boubacar Diarra, Kër Issa Kees.
Ñu ngi lay ziare, Boubacar.
Ñoo ngi nuyu bu baax professeur Daouda Ndiaye. Luy tax ñu koy nuyu it mooy lu muy jëriñ askan bi ci xam-xamam. Te loolu askan baa ngi ciy jëriñu bu baax a baax. Di ko gërëm it ci taxawaayam ci askan bi, parce que gis nga soxna si, lu rafet dafa jar di wax. Te rajo bi ñoo ngi nuyu sunu kilifa Alaaji Asan bu baax ci taxawaayam ci Covid 19 bi. Professeur Daouda Ndiaye dafa def 90 kilomètres jóge Dakar ñëw Kees. Ñëw fekk ñëw ci benn quartier bu ñuy wax Kër Issa Kees. Jël alalam ak dooleem ñëw di jàppale xale yu nga xamante ne dañaa nekk ci njàng bi. Te loolu noonu kuy dimbale ñu nga xamante ne ci ay fourniture, yaa nga dimbale parents d'élèves. Te kuy dimbale parents d'élèves na ma dimbale nga réew mi, ndax nañ ne jàng moo yor réew. Kon Yàlla na ko Yàlla jàppale te defal ko jàmm.
Amin, amin.
Kontaan naa nag si moom, ndax rajo bi moo tax suñu xamee te gisewuñu woon.
Si émission yi muy def depuis ci Covid 19 ba mu commencé ba léegi, ak émission bu mu doon def si beneen rajo, ñu toog di ko xool muy wax loo xamante ne jaar-jaar la si moom, sunu yaram daw. Kon professeur, yàlla na la Yàlla defal jàmm ak lu nga xam ne dëgg nga ci biir réew mi.
Jërëjëf, dina ko dégg.
Nañu defante yërmande nag si tabaski bi, ku nekk na am yërmande, ku mën a dimbale sa morom na nga dimbale sa morom. Ndax ministre bi, wax dëgg Yàlla, vraiment taxawaayam ak su lu mu wax nañ ci am njort bu rafet, ñaanal ko Yàlla yeggale mbébétam, parce que yeggale mbébétam boobu mooy njëriñu askan bi. Maa ngi nuyu Baba Niass di sëfëru.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ bi. Ñu xool keneen ku nekk ci buumu jokko bi, di fàttali ne ñu ngi waxtaanee wàllum tabaski ak xar yeeg yooyu. Salaamaaleykum, allo.
Allo.
Allo, oui, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala.
Sëñ bi, yaa ngi ci rajo Futurs Médias, da nga bëggoon bokk ci waxtaan wi.
Waaw, dama bëggoon bokk ci waxtaan wi. Mbakke lay woote, man Ablaye Sarr.
Ablaye Sarr Bakel, ñu ngi ziar waa Bakel. Allo sëñ Ablaye, mel ni sëñ Ablaye dafa buum bi dafa dagg. Ñu xool keneen ku nekk ci ligne bi, waxtaanee wàllum tabaski ak approvisionnement mouton. Asalaamaaleykum, allo.
Allo.
Allo, oui, sëñ bi, na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Ñu ngi lay ziar, di laaj fooy woote.
Ndakaaru laay woote, tudd Serigne Mbacke Ndiaye.
Ah, Serigne Mbacke Ndiaye, monsieur le ministre.
Waaw.
Ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Delloo ziar bu baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Wante dama bëggoon joxe sama xalaat rek ci affaire boobu.
Ah kay, ñu ngi koy taataan.
Ci tabaski. Waaw, ci tabaski gi. Waaw, xam nga ku ni tabaski, ñu soble.
Dëgg la.
Te dama dem Potou. Fekk baykat yi foofu góorgóorlu lu nañu def ko lépp, banque yi, c'est vrai, gouvernement bi jàppale leen. Ñu am tey 2200 tonnes yoo nga xam ni ma nga fay tege. Te loolu première récolte la, mu des deuxième récolte bi war a ñëw fekk un mois lu mu bari bari. Te bu jarul mu yàqu, musiba lay jur ci ñoom, jur ko ci réew mi. Kon may ñaan président de la République mu dugal ci loxoom. Am na sax bataaxal bu ma ko yónnee ci loolu. Waaye rajo bi moom dafa gën a gaaw, da di perfusion directe. Ndax ñëpp koy déglu ci Sénégal. Ko vraiment ma di ko ñaan encore une fois mu dugal ci loxoom. Parce que c'est très simple. Saa bu Sénégal masaan sonn, saa bu nit masaan toll ci diggante, def na ci loxoom, def ci li ko war. Donc na mu ko daan defee rek, moom laa koy ñaan mu defaat ko noonu. Jënd production bi 2200 tonnes la. Loolu du dara pour état jënd ko. Jënd ko, seet naka lañ ko mën a fexe ba dugalaat ko ci population bi. Bu ko defee lu olof bi bu sëlu yooyu buggee dem ak naan ñoom ñu mën a continuer seen liggéey. Muy loolu muy mën a jëmale réew mi kanam.
Am na solo.
Vraiment maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di ko lancer encore une fois un appel. Mu taxaw ci loolu nu mu gën a gaaw, parce que ñu sonn nañu. Dem naa fa weekend passé. Photo yi dugal naa ci Facebook, ñëpp gis nañu ko. Ñu dimbale danañ taxaw ci.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye, di am yaakaar ni message bi dina toq ci nopp kami war ba tax mu nar cee jël la ca war ngir njëriñu askan wi yëpp. Mbokk yi nag, jërë ngeen jëf yi leen déglu seen rajo Futurs Médias, seen émission Penco. Tey ngeen àndoon ci ak Fama Dione, ñu fekkoo ak Ablaye Diop ci xarala gi, Yacine Pouye ci partie digitale bi. Ñu doon di bàyyi ak équipe bu xalaas. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu yendu ak jàmm.